Teew na suñu làmmiñ.
Barke Yàlla. Yéen amu leen. Yéen am leen ñe.
Xoolal, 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 xoolal.
Amul coow.
Non, non, j'ai
Ñëw.
Ndeysaan.
May waay.
Ablaye.
May waay.
Say nettali de. Teewul làmmiñ.
Man sama famille ñoo sama doole. Et te soo xoolee li tax bi ma ñëwee, parce que tàgguwuñ ma, donc surprise dañ ma defal ñëw sama sœur yi, parce que ñun ñëpp ay jigéen lañu. Man sama papa amul doom bu góor, ñun ñëpp ay jigéen lañu, mais dañu juboo, suude, bëggante, ku nekk jox sa moroom respect. Te Yàlla def suñuy wayjur nekkatu fi, waaye ku ñu gis tamit da ngay xam ne ñii famille bu suude lañ. Yàlla boole ñu une grande sœur boo xamante ni tey moom moo ñu féete yaay, muy caama. Ma bëgg ñu tàccul ma ko bu baax a baax. Moo sa temps booy bi ma mujjee génn, moom laa siy rendre hommage. Donc ñun on est une famille boo xamante ne nii dañu déggoo, juboo, bëggante. Te man lépp lu ma am sama àddina, sama famille la, parce que ñoom dañu fier si man. Ma des fois nit di def dara te famille moom duñu fier ci moom. Man sama famille dañu fier ci man. Fierté boobu nga xam ne dañu am ci man, fierté boobu nag moo tax man ma leen di delloo fu ma toll njukkal, ndax man amuma ku dul sama famille. Te man lépp loo xamante ne nii, lépp loo xamante ne nii maa ngi koy def di sonn, wala may jéem di am dara, wala may jéem di am lu ma am, man c'est pour ma famille, sama famille ñoo tax may sonn. Sinon kon duma sonn, damay tëdd jàpp sama ñaam. Mais man lépp loo xamante ne maa ngi koy def ci àddina, lépp lu may def ci àddina, c'est pour ma famille.
Nga nekk jigéen taxaw taxawaay bu sax sa nga amagoo dara sax dara gisal gisagoo dara yaa baax.
Kii faaw mu jooy.
Jërëjëf.
Parce que moom day jigéen, dana fete xale ci kër gi, mais taxawaayu góor la am. Góor mënu ko ci suñu askan, du Jolof, du Mbàkke, du Louga, fu mu mën a doon. Lii nag moom daf ko donn ci maanaam ci deretam la nekk. Su koy def, elle le sent, te du ci sonn, elle le fait facilement. Yaa taxawaa ci Sénégal, góor jigéen, continue. Vous avez une musique extraordinaire. C'est-à-dire, quand on parle de musique, vous l'avez prouvé. La musique, elle est différente de la musique. La musique a un fond. Et aujourd'hui, vous avez fait parler de la pure musique. Vous avez parlé de la diversité musicale. Ce titre bi nangu et li yow dana war a takkal raaya ambassadeur de la paix. Lii mooy tolérance. Nangu mooy acceptabilité, mooy tolérance, mooy indi jàmm. Ku nangul sa morom, kenn du la nangul. Bu loolu lawee, jàmm du am. Ce titre bi, il faut la vendre partout au Sénégal. Faites la promotion avec l'équipe et on va de la vraie musique. Merci beaucoup.
Bi nga wax, c'est une chanson boo xamante ni mën naa ne dafa mel ne Yàlla dafa xamoon ne que ne je vais perdre mes parents avant la sortie de l'album. Morceau bi enregistré naa ko bien avant sama papa ak sama yaay di gaañu, mais xëy na Yàlla loolu daf ko lu mu programmé la, lu mu programmé la woon. Après defoon naa ci beneen version boo xamante ne nii dama si wayoon sama yaay ak sama papa, mais je sais que ne je pouvais pas tenir su ma naree ko, du ma ko mën, du ma mën way ko comme il se doit. Loolu moo tax. Mais C'est une chanson boo xamante ni way naa ko bien avant la mort de mes deux parents. Xëy na Yàlla.
Deuxième question bi sur les faits de la société, problème bi politique bi nga xamante ni réew mi fi mu ne ku nekk ma ngi retenir soufflam. Pourquoi boole woo ci thème yi nga xamante ni way nga ko ci album bi si problème yi nga xamante ni moom moo am ci réew mi, surtout politique?
Bon, il faut savoir une chose. Comme je dis, moi je suis apolitique, moi je fais pas de la politique. Sama gis-gis ci réew mi, li ma gis man mooy Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Et que li ñu war a li ñu li nga xamante ni man am naa ko ci sama gis-gis, am ko ci sama xalaat, je pense que ne lu may wax la mu génn ci sama làmmiñ dem ci nopp ñi nga xamante ni ñoo koy dégg. Il faut savoir aussi que album bii nii il def na 2 ans, su matul 2 ans, il a fait un an et demi. Donc li tax mu retard pour génn mooy sama décès ñaari waajur yi moo taxoon ma effacé wu si musique bi, kenn gisatuma ci woon. Ba tax na tey su ma nee man situation Sénégal fu mu toll, ku mu inquiété wul rek, je pense que ne yow doo sénégalais. Ñun man que mu nekk man, que mu nekk keneen ak keneen, ñun ñëpp la situation bi inquiété wu. Mais li ñuy wax rek mooy Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Et que tey Sénégal dëkk la boo xamante ne nii dañu am ay kilifa diine yoo xamante ni dañ fi nekk def fi loo xamante ni ala kulli àll mënul dañ. Ñi ngi ñaan pour que Sénégal am jàmm ak am salaam. Ku ci nekk lii sa yitte nga dem dox ko, keneen ak keneen dox ci ay yitteem, Sénégal jëm kanam et que woyaat man ma reprendre ko ci sama album, boole ci samay feem, woy ko ci, sargal ko ci. Mooy woy bi nga xamante ni moom moo tudd Youssou Ndour, ñu déglu ko.
Balaa ñuy déglu Youssou Ndour, Aïda nee na nañu ko nangu. Déglu, déglu, balaa ñuy déglu Youssou Ndour mu rendre hommage son mentor ki nga xam ne moo ko gunge ci musique sénégalaise ba tey. Aïda, ku ne bëggoon nga mu nekk sa ginnaaw, mu nekk ci ginnaaw Youssou, nekkin wu rafet woo xam ne tarkal la. Balaa Youssou di way ak lu mu mënti doon, Aïda dina def première partie bi, ñu soog a yeggali album bu bees tàq nangu. Aïda way ko léegi pare ne musique sénégalaise war nañu ko nangul ni daa mën a way pire. Bu yemoon ci mën a way traditionnel rek ñu ne gongo. Aïda moo mën ci moderne. Aïda way na fi ay afrobeat, Aïda R&B way na ko fi. Yaakaar naa ni bu génnee album, Sénégal ñëpp xam ni woy li woy li bi génne na album, woykat bi génne na album. Parce que du yàgg nag, damay bàyyi ñu déglu Youssou Ndour. Maa ngi ñëwaat léegi, album bi man ak yéen ñoo koy décortiquer ensemble. Nañ ko déglu.
Léegi bàyyi ngeen caméra, léegi ay téléphone ngeen. Xoolal may naan moom moo tax léegi ngeen may nee na léegi moom yéen may yem na leen de. Maas Maas, may fan la toog ba naan moom moo tax léegi ngeen am ay téléphone? Mais mbay mi réew na de.
Jeex na tey.
Non, saa nga dafa war a bàyyi yooyu. Mais tout le temps mu doon tout le temps damay bloqué te damay xam ne xam na bu baax.
Waaw, ma dem caméra.
Kii moo saay saay. Non, moom kay doo comprendre.
Après waaye mais yónnee naa la xaalis bi dégg nga.
Amee Boucher, nooy waajalee mbir bi le 25?
Non.
Bari mu sedd.
Lan la? Lu xew le 25?
Le kii damaa jur.
3.
Le 3 laa bëgg a wax.
Le 3 ba.
Da nga bàyyi mu sedd combat boobu.
Combat boobu moom.
Day liggéey de.
Wóorul quoi.
Day liggéey de.
Loo xew?
Le 3 noo koy waajalee?
Le 3 moom lañ nekk nii. Xam nga nit kii moom bu wóoloo lim def après da koy ngénte. Yaa ngi dégg? Bu wóoloo lim def après da koy ngénte. Aïda Samb nag dafa génnee album bu doy waar. Man déglu naa ko personnellement. Ñi ko dégloo bul xam naa mënaguñoo réactionné, mais man déglu naa ko personnellement ndax xam dem naa studio ay multiple fois déglu ko, toog ak ñoom Ibou Ndour maestro yooyu, toog ak ñoom Aïda Samb, Abbas Diadio, ñëpp ñu toog, Mbaye Dieye Faye, ñu toog déglu musique bi, déglu son yi mu génnee, am yaakaar ne bu génnee sénégalais yi dinañ ko aimé, parce que ñun tamit ay melomaan lañ te xam nañ lu neex. Waaw, génnee na loo xam ni moom incha allahu rabi tey séance d'écoute bi ku ko dégg di nga xam ni Aïda Samb way na, wayal na réew mi, wayal na àdduna bi, wayal na askan bi, waaw.
Loolu am solo la.
Close ah.
Boucher, sa combat bi wax ci.
Mon combat.
Ah.
Sa waay. En tout cas leen laa lay leeral, man du ma ragal. Du ma ragal. Te sénégalais yi pour ñu xam ma dina nekk problème ci ñoom trop. Chaque jour dañ naan rek su ma yëgoon. Wala chaque jour dañ naan ndekete ci Boucher. Man xam ma yombul. Kàkkatar laa. Dama bari couleur.
Lu la neex mel.
Man nu ma neex mel. Moo tax pour ñu xam ma, moo tax ma jaaxal leen.
Ku weddi na ma laaj.
Ku weddi na nga laaj ñi ma jege wala ñi ma yar marché njaareem ak yooyu. Man xam ma yombul. Sénégal mun naa waat ni kenn xamuma fi. Kenn xamul man maay kan. Déedéet.
Mais Boucher, ñu revenir ci samedi passé, gis Sidi Diop def benn single boo xam ne reprendre na ko ci Wally Seck. Noo jàngatee mbir bi, Magu Dem bi?
Kañ la loolu?
Ci live, dafa joué live, reprendre live Wally.
Sidi.
Waaw.
Yëgu ma ko
Samedi. Yëgoo ko?
Samedi fan laa nekkoon samedi? Maa ngi woon Porokhane. Maa ngi woon Kazu Rajab. Maa ngi woon Touba moo tax.
Waaw, mais seetaan nga vidéo yi, bëri na ci internet bi.
Moo tax seetaan ma ko de. Fan la noonu?
Boucher.
Bu ko defee war na koo def Sidi moom waykat moom. Waaye man moom maa ngi woon Touba.
Mais Boucher, ñu jékki-jékki gis Boucher, influenceur yu bëri fu mu ne nii lu ñu doon def léegi Boucher moo koy def. Léegi Boucher kenn xamul mbër la, kenn xamul influenceur la. En plus da nga jël seen place ci loolu.
Moo tax ma la kàkkatar laa, xam ma yombul.
Moo tax gars yi ñu ne Boucher day teg xel.
Wéeruwaay en fils. Yéen journalistes yi sax dama leen jaaxal ndax foo leen dem ci àdduna mën ngeen di fekk ci kanam. Loolu nag am wéeruwaay moo koy def maas. Doon taalibe Serigne Touba Xaadimu Rasuul mu dëgg. Gis nga, gis nga man loo xalaat ci àdduna man lañ ci woon ndimbal. Eh Jool kaay ah.
Doole bi ngay wane moo waral loolu wala?
Kaay fii, kaay, kaay. Amérique la demoon, kaay. Kaay, daa demoon Amérique, kaay. Kaay, kaay ma laaj la ñaari laaj. Daa am ñaari laaj yu ma lay laaj. Kaay, sa dem Amérique ñu bari xamuñu ko.
Non, jarul, jarul.
Waaw, non, non, day Amérique nga demoon, yaa ngi nii leer nañ. Nga ni ku lay liggéey?
Lu may liggéey rek, barki Alxuraan te yoru ba barki
Waaye ku lay liggéey, ku lay liggéey?
Gaay rek, gaay rek.
Fan nga daloon, fan nga daloon?
Demoon Amérique.
Fan nga daloon?
Dan maa yóbbaale rek.
Fan nga daloon?
Dan maa yóbbaale rek.
Ah, fan nga daloon?
Man demoon naa New York, Denver.
Denver.
Boulder.
Boulder.
Virginia, Washington.
Ah.
Ñibbi.
Dem nga New York?
Naa New York, maa ngi woon 116.
Ah. Ñaata fan nga def?
Une semaine après demaat defaat 4 jours.
Dem nga Bronx?
De Bronx non.
Demoo Harlem?
Dem naa Harlem.
Mooy fan?
Boucher léegi weetatoo de.
Ah, yow yaa miin Amérique, yow. Yaa
weetatoo de ah.
Kañ ngay delluwaat?
Man ko mooy borom Amérique de.
Kañ ngay delluwaat?
Mais journaliste yi léegi dañu
Non, non, kañ man dañ maa jaaxal.
Am nga vidéo.
Dafa neex, dafa neex.
Waaw.
Ay waay Gallo. Wala Gallo loolu.